Li ma lay wax nii.
Mooy lan noonu?
Ah, képp ku ko def bis boo amul, bi boo nga xamante ne boo amee ci at bi da ngay faatu. Kon sa bakkan la ñuy rawale. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu inna Allaha xaaliqun baari'un amruhu qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Da nga koy bind 111 saafara, bindaat ko 1101 saafara. 1111 yi da ngay wut xasu gën, wut ci reen bi, wut ci doom yi, wut ci xob bi, nga def ko sunguf. 1111 yu njëkk yi moom nga koy kaase.
Mooy kaase sunguf.
Waaw, moom ngay kaase sunguf. Nga jël ko teg nële, toog yor sa kurus, si karaat aaya bi 1111, ëf ko ci ba mat ñetti yoon. Yaa ngi am 3333 ak 1111 yi ci nekk, mu nekk 4444. Nga bàyyi ko ba mu wow, nga jël 111 yi kaase waat ko, toog si karaat ko 111, defaat ko encore, defaat ko ba mu nekk ñetti 111, nga am 333. Du mooy lan? Jalasa. Jalasa du li ñu def.